Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Loolu dëgg la. Ku am sëñ bu mel ni ci réew doo gëlëm. Waaye Tiwaawan a woote, kon nag dëkku leer woote na. Ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Way ne Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Loxo ca kaw. Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen.
Yaa ngi cool, ah? Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Baay, tay booy, foo nekk, baay?
Non, booy, yow kay laa war a laaj, yow foo nekk yow?
Dama lay wër si town ba sonn, booy.
Booy, yow baa sa teg xel yi.
Bilaa ma lay si wala baay.
Booy, barki démb rek laa mujjee, barki démb rek baay laa mujjee jóge sa gaale quoi.
Ah waaw, parce que bu dikkee noonu sans mais dana ko tegal man nga man après ma génn, xam nga rek baay.
Ah ok, noonu la.
Dama demoon seeti sama gars yi.
Ba pare frère, man samay motos rek laa am, ba pare samay motos laa la caw aussi. Gis na gàmmu gi moo ngi ñëw. Dama pare laa ma samay 2500 yooyu noonu rek booy laa yaakaar quoi, baay si paas. Frère baay, jàppale ma booy.
Booy, li rek moo la yàq yow. Xam nga instant bii nii booy, affaire bi booy, dëkk bi ñëpp lan laal. Booy, maa ngi nii instant bii maa la gën a set booy, nice, barke Yàlla. Man dama ci dem ba kenn comprendre instant bi.
Frère booy, yaa si mën a jàpp ngir Yàlla ak yonent bi booy, gàmmu ren bi booy dama koy bañ a tardé quoi booy.
Non, non, loolu.
Booy, gàmmu ren bi non booy dafa war a mën a valider.
Non, non, gàmmu gi moom day neex. Man sama bëgg a gàmmu gi, yaa ma gën a xam, mais xam nga booy instant bi dëkk bi moo tëj, moo tëgër booy. Yaa ma gën a xam.
Waaw, léegi léegi man maa ngi dugg marché jéem a coytu dara, après léegi bàyyi si kanam daal di mbëkkante, am problème.
Pour dem Tivaouane nag.
Waaw. Waaw booy, ren bàyyi foo jaar booy mu dugg gàmmu gi booy.
Xam nga man teg jël laa man. Xam Xam nga sama doomu ndey Dilso.
nga ñëpp a may xaar booy.
Wala teg ko diir wala ma dem si ñàkku fay ma teg ko diir.
Waaw, waajal ko. Booy, gàmmu gi booy dafa war a mën a valider.
Ay fay.
Booy, des fois booy ba may xaar. Xam nga loolu sax yow.
Yow gàmmu dafa naa Tivaouane xale la yow.
Non booy, gàmmu gi booy dafa war a mën a valider booy, avec des fois booy moom may xaar.
Ma ne yow yem ay xale.
Booy, mbaxal booy yu ma pareel booy.
Ma ne yow ñoo yem ay
Waaw, après bàyyi naa jaar sa gaale bi mu gën a yaatal.
Ay xale waaw, ok yow.
Waaw, préparé ko dégg nga. Waaw, léegi léegi maa ngi.
Kon nag wuy ji leen. Ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Loolu dëgg la. Ku am sëñ bu mel ni ci réew doo gëlëm. Waaye Tiwaawan a woote.
Non mais ba sëriñ bi dafa annulé gàmmu gi nii quoi. Che te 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 te. Ah, Yàlla baax na, jaamu Yàlla la rek. Seydina Mohamed moom gars yi guddam gi foo toll rek mën nga kaa fekk. Yàlla baax na. Mooy loolu. Comme booy nag loolu ma ne sax ñu naan dañuy jéem a gàmmu ji quoi, dañoo dëgër boobu. Mooy loolu. Yàlla baax na. Yàlla ni Yàlla faxasal li nekk si dëkk bi rek, li nga xamante ne nii moo tey léegi. Waaw, ala bu ne coronavirus.
Ji Maam As, am say ngërëm. Way ne Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Loxo ca kaw. Tiwaawan a woote, kon
Yaa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm. Ah, sant Yàlla rek. Mais yaa ngi lekk sa xaalis de. Non si, yaa ngi lekk sa xaalis bàyyi du ma bàyyi. Yow, fi ñu la fekk booy, yaa ngi ceene fii nii quoi, bàyyi du correcté.
Ah waay, nu ñuy def, dëkk bi amul dara, confinement suba, confinement ngoon.
Non booy, frère, yow daal booy mooy loolu.
Maa sonn ci takku masque bi génn.
Instant yii nii sama xel mi yëpp booy si gàmmu gi la nekk booy.
Ah, gàmmu gi waaw, ah.
Mais sant Yàlla rek. Yaa ngi koy pare.
Waaw, alhamdulilah, parce que instant yii moom waaw. Te gàmmu ren gi sax du am coono.
Sama copain de booy laa jógee sànq booy, Koko la con booy.
Koko waaw.
Xam na Koko moo ma waroon a jox samay deux tickets, mais bàyyi mooy loolu noonu, dafa xaw a matal, xam na affaire yooyu. Dugg naa marché nag, joxe naa sama motos yëpp quoi. Mais action bi dafa des quoi, su ma soñoon nag xam nga am na foofu deux tickets. Gars yi bañ a si gis na booy si koñ dañoo bëri wax, ñoom ndëri mooy loolu noonu. Da nga leen àbbu fii, xam na gars yi ñëw di la pétoo bu yàq sa der. Su ma soñoon nag yow moom li nga nekk sama gars yi la quoi, nga ànd deux tickets mu dugg biir ñëwaat def gàmm. J'espère tamit sama boy war na kaa mën a xam, boy bee fa ma ngi may xaar wala ak mbaxalu Saalum yoo xamante ni lii sama mais gàmm ren bi.
Waaye léegi yow man laaj la benn Xaw ma yow man a yow deux tickets du ñu boole.
Non.
Yaa ngi dégg? Mais damay laaj yow nga ne fan ngay gàmmu?
Boy, Tiwaawan lay gàmmoo boy fii.
Tiwaawan maa ngi la.
Tiwaawan.
Soit yow xanaa yoroo téléphone?
Téléphone.
Kaay xoolal.
Moo boy, lii xoolal ay faux information kase la boy.
Man lii kon du ma teree dem.
Waaye yow léegi nga gis sëriñ bi toog ne gàmmu amul naan ma foo.
Booy, lii gars yi koy monté booy. Du ko jàlle bàyyi si FB fépp ay track la nii rek.
Kuy monté xanaa ba monté sëriñ di nga mën a yab.
Frère, bul ma yàqal sama gàmm gi saa yi.
Waaye yow déggoo ma la wax, gàmmu du am ren. Nel benn ñaar su nga boo fa demee lu la fa dal yaa ko teg sa bopp.
Frère, man li ngay wax nii dégguma ko sax.
Waaw, déglu ma wax la, ki nga xamante ne nii mooy borom gàmmu gi nee na ku nekk na nga toog fa nga toog nga gàmm seen kër am si yiwu Yàlla, yonent bi kontaan si yow te ñoo ñaan Yàlla mu nangu ko. Dëgër bopp baaxul si doomu aadama.
Mooy frère, même sax laa lay tegal nii bàyyi su gàmm gi amul man damay gàmm gi. Booy bee faa mu ngi may xaar, yow xam nga loolu damaa war a dem yëngal sàjj ji mooy loolu noonu def ba mu baax amul yàqalaate ni. sama gàmm noonu laa koy dundee.
Mais frère Mais frère, yow ragalal Yàlla.
Comme nan laa ragalee Yàlla?
Ittaqullaha, ragalal Yàlla. Frère, gàmm du ay añ. Frère, gàmm du ay jigéen moo la fay yóbbu. Frère, gàmm du pour sàcc, du pour caga. Du toll ni julli yonent bi yow nga war a ñëw taxaw na ma frère damaa war a dem siyaare ji, damaa war a yóbbu sama course dem ñaan. Parce que ñun ay jeunes lañ, war nañoo baalu Yàlla ndax si tooñ ko lañ dëkk. Ñu ngi si Facebook bi di def di n'importe quoi si WhatsApp bi. Kon ñun bu ñu amee bonus baalu Yàlla lu toll ni bisu juddu yonent bi ñu war ko mën teg ne bàyyi jigéen ñi, bàyyi lépp, toog jël suñuy kurus ñaan Yàlla. Frère, nga taxaw fi naan ma BFA mbaxal Saalum. Frère, jigéen am na seen dëkk mbaxal Saalum sa yaay dala koy toogal. Kon bu la dara jaral xët-xët li ma lay wax nii bàyyi si xel da nga delloowaat si xel si Yàlla.
Frère,
même bu dee 2000 yooyu mën nga kaa jël nga dem gàmmu ci, nga dem ut foo ñaanee wala fu la Yàlla baalee nga def ko moo gën li may wax.
Frère, Dugguma la sax, mais man sama objectif, sama yéene mooy man ma dem gàmm ji te ba pare incha allah rabi bëgg naa ko frère, mënoo ma kaa yàqal.
tegaat ko ci suuf.
Sama copain moom may xaar noonu, ñoo ngi waajal sax dem d'ici demain incha allah rabi. Frère, bàyyi rek ma dem. Li nga wax noonu tamit dëgg la, mais tamit frère, yow yaa gën a xam ne booy bi dama kaa bëgg te pare man booy bi toog naa 2 ans gisuma ko. Frère, bàyyi rek ma dem, lu mu métti métti bàyyi ma dem, bàyyi ma dem sàjj ji frère.
Dëgg la, en tout cas daal li ma la wax dégg ko bu baax, tudd yeneen bi ngay def te loolu noonu mën na la yàqal sa àdduna sa àllaaxira. Bàyyi xaamu dugg andi la dëgg yooyu bàyyi dem.
Waaw, maa lay xaar. Man frère, lu ma wax jaaxal na ma trop. Ah, muy sóob rek moom tamit nii la mel. Suñu waxee bàyyi nii yeete affaire yooyu noonu, man doo ma teree gàmmu de, wax naa lu leer. Damay dem sàcc ji de, dem nekk si mbaxal yi ba toog ànd ak sama copain ñu sàcc. Sama copain moom kaana la, caaya lay maye maye lépp yaa am gën a xam koko moom kaana la mooy loolu noonu. Su dugg seen waay muy sama ay. Frère, maa ngi dem sax man xaaruma la de.
Tiwaawan a woote kon nag wuy ji leen ku jëkk wuy ji maam As am say ngërëm. Loolu dëgg la. Ku am sëñ bu mel ni ci réew doo gëlëm. Waaye Tiwaawan a woote kon nag dëkku leer woote na. Ku jëkk wuy ji maam As am say ngërëm.
Lii ngay sinap fu la fekk yaa ngi sinap sinap bu ñaaw bi. Mais mooy léegi yow.
Waaw, léegi rek.
Li ma laa bëgg ah ñu ànd dem Tiwaawan gàmmu ji happiness loolu laa bëgg instant bi.
Tey maraan bi doxul.
Yow jéem bu toll yow ngaa toog fi naan temps yi maanaam bi doxul. Te dëkk bi damay xaalis xale yu góor am xaalis, ana ñoom Jizo, ana ñoom Thier, ana ponkal ma comme dëkk Daaru Salaam boo yooyu yëpp nga war a fi nga xaalis ba yor.
Léegi sama nangu financé gi sama financé laa
Man de wax dëgg Yàlla man moom yaa ma gën a xam instant bi galaay laa dem kolo kolo ak Jinzo instant bi ñoo ma jàppale.
Ñoo gën a waye di si Tiwaawan.
Mais xam nga man instant bi moom mooy loolu mais ñu sax def gàmm ko bis léegi xoolal moo lay boole Thier, xam nga Thier.
Thierno.
Waaw, xam nga.
Ah, moo Thierno jutukat boobu noonu.
Juutukat bi am na xaalis. Dangay àgg xoolal nga sol sexy lu nice àgg mbaal ko mu jox la sa xaalis nga def gàmmu ji.
Waaye man du ma daal 5000 la te moom ay 5000 la xam.
Eh, 5000 francs laa wax de man nga koo am.
Waaye léegi garaaw léegi nañ fa dem rek man ma xool ko. Voilà, ñu mbaraan bi ñu dem.
Waaw kay, Baba Kande ak Thier ñoom ñaar moom boo si moom benn pooj am nga 12 500, beneen pooj amaat 12 500, 12 500 plus 12 500 égal 25 000 francs. Man na toog man na dem Tiwaawan de. Te boo dikkee nag ma seen bi rek yaa bëgg a def man maa ngi dox man yaa bëgg a dem jëli galaay léegi après bu fekkee da nga dem noonu lay xaar bu fekkee demoon nag dinaa la woo boo demoon nag ñun ñoo dem dégg nga. Mais soo woowee nga toog ma Tiwaawan.
Lu mu tudd, lu mu tudd?
Thier ak Ibrahima, Ibrahima ba àggee ba ne asalaamaaleykum ne nii pooj lay bañ a gis, pooj a ne sa bopp bi, xel bi yëpp pooj la.
Waaw, t'inquiète pas yow.
Yow doo fay.
Xam naa maa ñëw.
Am nga kóol bi maa ngi ko yóbbaale sax.
Ah.
Waaw, kañ la benn sërëf?
Waaw, loolu bu demaa rek amul fere ñaa.
Waaw, ok, bye bye.
Ok.
Non, Yàlla buur xool ndax ma may. Waaw booy, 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 góor jigéen nañ de. Booy, wër naa fii yëpp booy, fas gi yëpp wër naa ko, gisuma benn booy. Te booy dañ maa waxoon dañuy dem Tivaouane booy, fajar ma jël sama mbuus, sama yére wala sama yére, wala sama yére yi booy. Wër nañ fii yëpp njëkk booy dem nañ ba ma. Mais garaaw man moom xoolal aw ma paas, mais garaaw xam ma def garage xooli foofu apprenti yi ma yóbbu gain ñàkkul xanaa gars yi nag bisub Tivaouane gi gain dañ ma kii woon. Non, te ma toog ba si kanam rek xaar su ma leen gisul gain ma daal di dem cooru. Booy, booy, booy teg booy, xam nga fa loolu li ma gën a naqari booy, booy gàlle bee fa booy di dal booy. Booy yaay bee fa booy xam ne booy daaw mbaxalu salon boo xam te ne laxasi cootu naa. Non booy, man damaa découragé ba instant yi booy, booy bëggatuma dara sama life instant yi booy, booy gàlle bee fa, bee fa booy, bee fa. Non booy ñooy defe ah.
Waa mais frère.
Eh mais kii du jili.
Ah frère gain looy toog fii nii di jaaxle?
Booy, booy laay wër gain booy, gisoo leen?
Yan booy, ñoom galaay?
Waaw.
Pourtant sànq nii, sànq nii la jógee sama butu.
Booy ana booy, wax ma fuñ ne damay dem, wax ma fuñ ne booy.
Waa defal nànk rek.
Booy wax ma fuñ ne booy, balaa ñu maa raw, bëgguma ñu raw ma.
Toogal ñu waxtaan.
Booy damay bañ ñu raw ma de booy, jàppale ma rek.
Foo leen jëm?
Gàmm ga.
Gàmm ga.
Tiwaawan xanaa. Saa waay booy donc koy ma wa jiri. Waay booy ba ma waay booy, yow nit ñu ñuul ñi xam ni ma dem la ñuy bañ nga naa man ay booy, booy ma dem nga naa man.
Kay toog ma
waay ba ma waay seen lii man gëw ma ko de, man damay gàmm ji. Man nam nañ
animé ko sax. Dama lay wax, dama lay wax. Gis nga benn affaire. Lii sëriñ bi nga gis mu toog di wax.
Waaw.
Nee na gàmmu amul. Bu kenn ñëw Tiwaawan, ku nekk na nga toog seen kër nga gàmmoo. Wala nga da ngay dem gàmmu. Kaay wax la benn
Wala dama lay laaj, sëñ bi moo ne ñu toog seen kër.
Waaw.
Man toog naa seen kër, seen kër léegi doyum, damay gàmm ji, xam nga damay dem. Yow bu fekkee yow toog seen kër, yow booy yéen xamala moo lay yàq.
Waaw, kaay ma wax la, kaay ma wax la. Bu dul dara jullit nga, ragalal Yàlla. Dégg naa say biir wax fii. Nga dégg naa ba may ñëw fee ngay wax waxi BFA. Booy BFA du gàmmu. Gàmmu guddi yeneen la.
Waaye sama yow ñun gàmm moo ñu yóbbu buñ dañuy dem ziyaare dem gaala ñoom BFA. BFA lañ fa doon def daaw, yaayam danañu booy ren bu leen ko fàtte mu dee leen da ngeen di ñëw chaque année.
Waa léegi nga ne waa wuy ma,
yow demoo booy xanaa da ngaa amul paas wala?
Waa dëgg la.
Bu fekkee amoo paas kañ dem lang si kaar yee.
Waa dëgg la, waa dëgg Waa dëgg la, wuy ma.
man damay dem.
Nga ni gàlle BFA ngay jëm.
Fa laa jëm kay.
Bul fàtte benn affaire. Gàlle BFA sëñ bi nee na ku nekk na nga toog fa nga boo demee ñu dàq la, xamal yàq teg sa bopp. Da ngeen ziyaare ji bare bi tëddal ko, xalaatal ci loolu bu baax.
Booy yéen nii ngeen mel rek, boo leen demul rek bëgg xam naa ne man da ngaa amul paas nga bëgg maa xañ. Mais teewul damay dem, pourtant mën nga maa fi ñoom galaay nekk ma dem dabi leen de. Seen yi ngeen war a bàyyi booy.
Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Loolu dëgg la. Ku am sëñ bu mel ni ci réew doo gëlëm. Way Tiwaawan a woote, kon nag dëkku leer woote na. Ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Way ne Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Loxo ca kaw. Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Ay waay ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Way ne ku am góor gu mel ni ci réew doo gëlëm. Waaw, Tiwaawan a woote, kon nag dëkku leer woote na. Ku jëkk wuy ji Maam As, am say ngërëm. Way lu way sos ngir Yàlla du tax jëm.
Kañ dem dugg booy si Njaga Njaay yële booy sàjji booy moo gën si yow.
Déggoo ma de booy, sama gel ma sa bu ma sàjjee dinaa dugg ay kaar.
Non booy frère booy yow xool da ngay plané quoi ay kaar yi booy mooy lan.
Wuy ma gars yi di ma ñaxal di ma tilimal
booy. Njaga Njaay bee daa neex am jóob joxal Njaay baay ambiance ba fa nekk.
Booy dañ maa solo ba man naay
booy. Booy kañ dem waaw kañ dem.
Kañ jël soo yi booy.
Fan ngeen jëm ni?
Ñun de gàmm lañ doon dem nii sax, ña ngi si yoon bi saa yi nii sax.
Ah.
Dañoo war oto ba sonn fii, amuñu ko.
Est-ce que
Dañu mujj dem feere daal di xool kaar wala Njaga Njaay rek buñ mën a yomb.
Waaye yéen xanaa da ngeen a déggul li xalifa bi wax?
Lan moo xew, sëñ bi?
Ah, xalifa bi nee na ren gàmmu amul. Xalifa bi nee na ren gàmmu amul, mbas mee tax.
Ñu sëñ bi dañuy gàmmu ji.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee nag da ngeen a tënku ci ndigal, wax dëgg Yàlla, xalifa bi su waxee da ngeen a war a bàyyi lépp lu ngeen jàppoon ngeen def lu xalifa bi wax, ndax njiit la te wax dëgg Yàlla kilifa la. Li muy gis ñun duñ ko gis, li mu xam ñun xamuñu ko. Kon nag su ma sañoon, tabaarakallaahu, ngeen bàyyi lépp lu ngeen jàppoon te jéem a jëfe ndigalu xalifa bi. Ndax boo demee ci téere suñu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moom nga xam ni tabaarakallaahu ñun amuñu ku ëpp Cheikh Seydi El Hadji Malick. Te Maodo mu ngi koy wax: ala azimu laylan wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udul. Seydi Hadji Malick nee na su fekkee gàmm da ngeen koo formé, ngeen dem ba ci kanam di ci dugal lu xaraam, maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na mën ngeen a bàyyi gàmm. Ndax tabaarakallaahu léegi gàmm li taxoon mag ñi doon gàmm ak léegi wax dëgg Yàlla wuute na. Gàmm yi léegi ci la ñuy joxe rendez-vous yi, di ci daje di def lu xaraam, te bërëb bu nekk la mu laaj, te bërëb bu ne bàkkaar boo fa def na bërëb ba toll noonu la bàkkaar bi di toll. Kon nag su ma sañoon tabaarakallaahu ngeen jëfe ndigal te bàyyi maanaam li nga xam ne nii moom ngeen dëgmal bëgg koo def tabaarakallaahu.
Li nga wax de moom dégg nañ ko bu baax a baax a baax, dëgg la tamit. Ba sëñ bi xoolal ñu def sëñ bi nii rek, desul dox ko gannaaw bu baax. Gars yi sant ñu sol ba mu nice, wala dem Tivaouane wala bu fekkee di gàmmu ji wala gàmmu ji wala dem tamit macaroni yeeg petit pois yi ak sëñ bi ak boisson yi, sëñ bi nga bëgg koo xañ nii. Ah, sëñ bi moom ah.
Te boo xoolee weer wi, weeru guddi gi juddu, guddi gi Seyduna Muhammad juddu la sallallahu alayhi wa sallam. Te weer wi nga xam ne yent Yàlla Muhammad ci la juddu sallallahu alayhi wa sallam, gën ñëpp moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi mu juddu am na neneen nuñ ko war a màggalee lu dul ay macaroni ak ay ndambe ak ay jigéen yoo xamante ni tabaarakallaahu ñu ngi daje. Ah, góor ak jigéen dañ ne buñ demee bay njaaloo nañ yem ci góor ak jigéen joxante loxo nuyoo. Góor ñeeg jigéen ñi ñu ngi akulaantante ci gàmmu yi, te guddi juddug yent Yàlla Muhammad lañ wax. Te bi yent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, jën bu mag bu mësaana romb jën bu ndaw da koy lekk. Jën bu mag ba mu rombee jën bu ndaw da koo akulaat ngir yent Yàlla Muhammad juddu. Kéwél bu ko gaynde musaana romb da koy lekk. Kéwél ak gaynde ñu ngi akulaatante ngir guddi juddug yent Yàlla Muhammad. Picc yaa ngay naaw di yuuxu: tanabbahu anna nuran xatmi laylakumu xad xalla fi ximatin min atharin qiyami. Maam Seex Seydi El Hadji Malick borom parasol bi ci Tiwaawan tabaarakallaahu mu jàngal ñu loolu. Ñu lal bépp tappi boo xam ne mooy tappi rouge, an atiru baxiru xayril buxuuri wa af risu sajadaati takriman alal xuzami. Kon nag guddi juddu yent Yàlla Muhammad nañ ko màggalee leneen lu dul ay petit pois ah ak i jigéen tabaarakallaahu. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Yàlla moo ñu fi woo, Yàlla nag ku mu woo ah war nga faa yóbbu leneen lu dul ay caaxaan tabaarakallaahu. Kon bu ko defee ma jéggalu leen, kontaanaat ci yéen ci ndigal lii ngeen xam ne tabaarakallaahu yéen ak ma koy bëgg a nangu. Macha Allah, woote wuñu dara lu dul diine, woote wuñu lu dul guddig juddug yent Yàlla Muhammad. Bu ko mën a màggal foo nekk nga toog màggal ko fa, moo gën ngay dem di ci am bàkkaar. Ku yor sa kurus, astaghfirullah mu ngi fi, laa ilaha illallah mu ngi fi, nga julli ci yent Yàlla Muhammad nga am tiyaaba. Maa ngi jéggalu baax, macha Allah taala.
Li nga wax ne
Jërëjëf, jërëjëf. Xale yi ñu ngi foowee seen diine, di foowee seen pas-pas. Tabarakallahu, ku toll ni xalifa bi wax, ñu teggi la mu wax teg ko ne ah loolu nag ñàkk a xam ak nekk jaahil moo tax ñàkk a jàng baaxul. Yal nañ ci Yàlla musal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Frère, neexul ba neexul, mais li sëriñ bi wax sànq dëgg bu wér la. Man maa la gënoon a am engagement dem gàmmu fuuf, parce que samay besoin yëpp fa la nekkoon. Des fois moom moo doon xaar ak ñeneen ak ñeneen, rawatina nag lekk yi neex yi ma lekk yi neex yi ma fa war a fekk. Mais frère, kaa ñu dëpp rek, xëy na déwén mooy gën.
Booy dina métti de booy.
Frère, kaa ñu dëpp rek.
Booy xoolal booy dafa fonk la ma laaj dafa
Frère, kaa ñu dem rek, kaa ñu dem, kaa ñu dem rek, dem naa de.